Ak atmosphère bi am si kër gi, doo tudd Fayal, Fayal du la tudd. Ab tamit kilifa, te man dama bokkul ci kilifa yooyu nga xam ni dañuy ñëw di def yu doyadi seeni kanam mi njaboot. Loolu mënuma ko.
Déggal li, xam naa ne géwél yi daa am bàq bu ñuy wax Sénégal maa fi gën jëkkër, su ma neexee mu laaj ci gën, mais damaa yaakaar ne way boobu man lañ ko wayal, ndax lii bàkk la ci man, miin naa ko.
Xaw ma ban sëriñ moo la wax loolu, xaw ma it fu mu bokk, mais jàpp naa ni kooku yàqkat la.
Mais tu me parles toujours de Dieynaba, Dieynaba, Dieynaba moomu mooy jaxase sa kër gi. Bàyyi Dieynaba.
Fii ku ne góor baax na sa baay a tax. Yéen ñëpp a bon, yéen ñëpp ay traître. Nga ne ma damaa jug pour wax la dëgg.
Vraiment man xaw ma lan laay wax, xaw ma ko.
Grande sœur, bu jaree ma sukk nga may ma li ma lay ñaan, jàpp si.
Jugal.
Li nga manqué woon si àdduna yëpp di nga ko am.
Nit ñi dañoo tàmm di dëkkal nit, di dëkkal nit foo xamante ne dëkku fa, di leen dëkkal fu bon, di xas nit, wax bu ñaaw bu nekk ñu koy wax doomu aadama. Pourtant xamuñu lan la nit ki di dund, xamuñu nit ki fu mu jaar.
Lu may gis nii, c'est-à-dire man affaire bi daf ma def ay gént wala lan? Yéen ñaar da ngeen a jubóo nii?